Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmarloo TV, ñu ngi leen di nuyu fi ñu leen daan nuyoo fii ci Jàmmarloo TV. Di leen wax mbokk yi, woy leen di abonné, di partager lépp lu jëm ci wàllu information, ñu koy partager di ko bokk ak yéen. Mbokk yi, seen xarit, seen doomu ndey Ndiaga Star ngeen di déglu ci waxukaay bi. Woy leen di abonné, ñu li bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb. Mbokk yi nag, combat bu mag, combat bu neex, combat amateur, combat bi ñëpp doon xaar taxaw na. Mbokk yi, combat bi amateur yi yàgg nañ ko bëgg, yàgg nañ ko réclamer. Depuis 2023 sottiwul, 2024 sottiwul, 2025 muy door a sotti. Kan moo ko taxawal? Fallou Ndiaye, borom scripture Ndiaye production, borom Ndiaye global business, promoteur des espoirs, promoteur des événementiels. Taxawal na combat bu mag, combat bu neex buy dox ci diggante Boy Diop numéro 2. Boy Diop numéro 2 di bàyyeekoo Yëmbal, di bàyyeekoo Buun, jàpp Kër Masaar ak li ko wër. Yàggul dara bi mu jógee ci combat digganteem ak Mor Kankang. La sa jota xew ku nekk gis nga ko. Fallou Ndiaye moom moo ko tëggoon, mu boole ko kan? Tafa Mbër mi nga xamante ni génération bokk na ñi ci njëkk a nekk phénomène, muy bàyyeekoo parcelle 1 ba 26. Barki Dembo Ndiaye mu mujjee bëre ki nga xamante ni mooy Siteu bu Ngor, Alburax Events moom moo ko tëggoon. Waaye mbokk yi, Fallou Ndiaye taxawal na combat bu mag, combat bu neex, combat boo xamante ni amateur yépp diñ koy waxtaanee. Boy Diop numéro 2 ak Tafa Mbër. Yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Jàmmaarloo TV, dañ leen di bàyyi commentaire yi, bàyyi leen ak yenn yi, ndax nee naa la Jàmmaarloo TV ay amateur rek ñoo koy topp. Ndax Fallou Ndiaye combat bi mu tëgg combat bu mag la, combat bu neex la. Waaye li boole Boy Diop ak ki nga xamante ni mooy Tafa Mbër dafa bari, ndax ñoom ñaar bokk nañ ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Siteu bu Ngor, Boy Diop 2 da ko daan, Tafa Mbër daan ko. Waaye Mor Kankang dafa am ndam par décision arbitrage ci kanamu Boy Diop numéro 2, waaye tamit dafa am ndam ci kanamu ki nga xamante ni mooy Tafa Mbër ci victoire bu leer naññi. Kon ñoom ñaar li leen boole dafa bari. Ku ne xam na ni Boy Diop yàggoon na bëgg a bëreeg Tafa Mbër, yàggoon na bëgg a bëreeg Zos. Tey ñu dem ba làmb boole ko ki nga xamante ni moom mooy Tafa Mbër. Mbokk yi, combat bu am coow, combat boo xamante ni sponsor yi ku ci dugal sa produit doo ko réccu, ndax visibilité di nga ko ci am. Ku ne xam na ni Ndiaye production saa yu tëggee combat da ciy def lépp lu jëm ci wàllu promotion, avant, pendant, après. Yaakaar naa ni combat Boy Diop numéro 2 ak Mor Kankang, arène nationale na mel fees dell bay rogalaat, gëj na koo mel. Kon yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci réew mi, bàyyi leen xel combat bi nga xamante ni mooy am le 13 juillet ca arène nationale 2025. Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm. Lii wane na ni Fallou Ndiaye avant muy doon promoteur, nee naa la amateur la njëkk doon, di suivre xale yi, di leen topp. Ndax mbër même bu bëree mbooloo nga tëgg ko te defoo la war ca promotion ci làmb ja, nit ñi mun nañ la bañ a wuysu. Waaye Fallou Ndiaye saa yi tëggee lépp lu jëm ci wàllu promotion daf ciy nekk. Kon mbokk yi, combat bii Fallou Ndiaye taxawal na ko, Boy Diop numéro 2 ak Tafa Mbër. Yéen amateurs yi lan ngeen ci wax? Yéen amateurs yi nan ngeen ko gisee? Mu war a am le 13 juillet ca arène nationale. Nee naa la ak Ndiaye production lépp lu amateurs yi bëgg lu jëm ci wàllu combat choc, combat gladiateur, combat xale, Fallou Ndiaye daf ciy nekk. Waaye hey, Boy Diop numéro 2, Boy Diop numéro 2 am nga combat.
Xale bii nga jël di Tapha Mbeur du ñeexum ñebbe kenn, dafa mën a bëre te day xeex. Moog Liss Ndiago da ko dóor mu daanu. Loolu yaakaar naa ni ba léegi nit ñi ñu ngi koy waxtaanee. Digganteem ak ki nga xamante ni mooy wulli bagaar ba ca jotoon nekk, mu nekkoon mbër moo xamante ni nekkoon na ci lancé bu baax ci diggante bi nag, donte am na ci ay ndog-ndog ku mel ni Ada Fass daan ko, Mor Kankang daan ko ak Gammu Gueye, waaye mu relancé waat ci digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Ndax Tapha Mbeur mbër la moo xam ne bu caaxaanewul bis rek, saa yu sumeekoo dafay indi résultat. Moo tax ku mat a bàyyi xel la, du xeeb bis te da koy jox àkkam te da ciy def lépp lu ci war. Waaye Tapha Mbeur jël nga xale boo xamante ni daanoogul wëlbét gang, benn défaite la am par décision arbitrage ci digganteem ak Mor Kankang. Xale bii di Boy Diop numéro 2 di ndaanaan di champion, digganteem ak ki nga xamante ni mooy jeex jàmm ca la ko làmb nangulee ba léegi. Digganteem ak caatu ngéwal gi, yaakaar naa ni gis nga lam jot a bëreeg moom. Xale bii day xeex te day bëre, te mbër la moo xamante ni ci ranoosam daf ci bëre, te yaakaaru yëmbal la, yaakaaru buun la, nekk phénomène boo xamante ni bu jugee yëmbal buun ñëpp a koy topp. Gis nga digganteem ak Mor Kankang nam def fi nga xamante ni mooy arène nationale. Xale bi ku ko bëgg a daan di nga teel a yeewu tey teel a xëy. Mu nekk mbër moo xamante ni phénomène la ci làmb, borom soow mi bu dongolee rek nga xam ne ndaanaan la. Waaye Boy Diop, Tapha Mbeur mii pour nga daan ko faw nga respecté ko, bañ ko topp ci communication bi mu yor. Tapha Mbeur ni muy waxee des fois du bëree noonu de, ndax day jaay bisam rek. Waaye hey, combat bi lan ngeen ma ciy wax yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel Jàmmaarloo TV? Ñoom ñaar tolloon nañ ci doole, tolloon nañ ci ranoos, waaye am na ku ni ma am na ku ëpp doole ci ñoom ñaar. Kan moo ëpp doole? Yow miy seetaan Jàmmaarloo TV, Tapha Mbeur moo ëpp doole wala Boy Diop numéro 2 borom soow mi moo ëpp doole? Loolu nag dañuy yónni yàgg bawul dara. Ku ne xam na ni le 13 juillet yàggatul, yàlla nañ ci yàlla yóbbu jàmm. Muy combat boo xamante ni ñu ngi koy yëgal amateurs yi, di ko yëgal waa réew mi, di wax na képp koo xamante ni yor nga sa produit bëgg ko fësal, contactel Fallou Ndiaye, Ndiaye Global Business, nga ñëw dugal ci sa loxo ngir boo ko ci defee doo ko réccu benn yoon. Boy Diop jàpp Tapha Mbeur, Tapha Mbeur jàpp Boy Diop numéro 2, loolu combat bu doy waar la. Waaye hey, réaction, première réaction Boy Diop numéro 2 pour war ko sànni xeer ki nga xamante ni moom mooy Tapha Mbeur ak waa yëmbal xas-xas looba. Waaye hey, waa parcelle, nee naa la seen làmmiñ damul seen poste de. Tapha Mbeur rek war a wax li mu war a wax, waa parcelle ñëw taxaw dër bi diggante yëmbal ak parcelle. Loolu yaakaar naa ni combat la yoo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, ndax day nekk ñaari gox yoo xamante ni goxu làmb la. Ndax ñu bëree bëri nañ làmb fi mu ne dafa dëkk biir parcelle, ndax 100% ba ak nañuy doxee. Waaye waa yëmbal bañ nañ de, ndax général bu Malika àndu ci, nee naa la armée àndu ci ak li ko wër lépp, ndax xale yi dañoo ñëw taxaw ki nga xamante ni moom mooy Boy Diop numéro 2. 100% yëmbal bi, 100% Kër Massar bi, ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Boy Diop numéro 2, waaye 100% parcelle bi ñëpp ñu ngi ci ginnaaw Tapha Mbeur. Muy combat bu neex, kon ñu ngi leen di jox rendez-vous ba le 13 juillet incha
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.